Daara ñu des ci, parce que ndajeb daara yi amoon na fi fan yële ñu weesu ak président de la République Macky Sall sax moo ko sosoon, mais ñi bu ñu ñëwee dañ ko wéyal.
Waaw, xam nga.
Mbir mi nag bi mu amee ba noppi, gis nañ ay sëriñ daara itam ku ci génn commentaire, ñi moom ànd nañ ci doxalin wi ak organisation bi, am na ñeneen ñoo xam ne gisuñu seen bopp. Ndaje yu mel noonu la mën a saafara ci jafe-jafe yi daara di am?
Waaw, man sama position dafa leer, ndax xëy na du ma nit kuy faral di génn ci kii yu lu bari. Man dama jàpp ne sax bu dee ci wàllu lu gën a am impact ci wàllu média, mu équilibre aussi, gën a am yenn efficacité yi, parce que man du n'importe du càgg ne fu ma neex laay dem. Mais Yàlla def na liggéey bi nga xam ne Walfadjri ñu ngi koy def, man parce que Sidi amoon naa sens xam ko. Bi may xamante ak Assane Diouf moo ma boole woon ak moom, joxoon ma numéro ma ñuy jokko ci yu bari yi di waxtaan. Xamoon naa ko, wax dëgg Yàlla, dañ daan waxtaan yi lu bëree bëri. Yàlla defoon na loolu, waaye xam nga man sama position dafa leer, mooy mbirum daara kenn du ko réglé jam ñaajo. Loolu xëy na programme état la rek. Def mobilisation, woo ay nit, jox leen ay carte, jëlee leen fu ne ci Sénégal, ñu ñëw toog. Ñu def ay discours, ku jox ku wax jox sa morom. Mais dafa am yu bari yu ci xew yoo xam ne xam nga ñi li ko waral sax mooy dafa am lu ñu tuddee inspection des daara. Inspection des daara, Abdoulaye Wade moo ko créé woon. Amoon na ku ñuy wax Kabir Mbaye moo ko jiite woon, démissionné na ñaari yoon. Ndax doxalin boo xam ne xëy na moom méngoowul ak li mu gëm. Banque islamique defoon ci alal ju bari ci wàllu ay daara moderne ak yu mel noonu. Macky Sall bi mu ñëwee nag moo ko def direction des daara. Moom it daanaka lam ci yàq moo ëpp lam ci defar. Ka fa nekkoon itam moo fa nekk ba léegi. Jàmbaar la, mais amul ay moyens, amul dara. Tur la rek, ci biir ministère bi la nekk. Léegi nag lu jëm ci wàllu programme mu jam ñaajo beeg mooy Journée nationale du talibé, loolu ku ne ci am xalaat. Mais dama jàpp ne li président de la République wax, gisuma solution bu ko ëpp solo ci mbirum daara.
Mooy?
Mooy su ma jumul assise de daara. Tant que defuñu loolu, parce que loolu benn président Macky Sall sax mosu ko wax. Assise daara, ni presse bi ni ñu war a assainir presse bi, noonu la ñu war a assainir daara yi ak toute responsabilité. Si nga président bi ku peut-être dafa am ay conseils yu baax, loolu laa yaakaar. Parce que li mu dégg mu wax ko ba mu tut ay conseillers yu baax, yu mature, yu am culture, jàpp naa ne du àgg foofu. Parce que gars yi dañuy ñëw rek joxe ay discours, ñu taxaw wax lu leen ne, parce que mobilisation loolu li amoon jëm ñaaj mobilisation rek la. Ministère, xam nga état ba mën naa mobiliser.
Mais am na njëriñ parce que fa la président waxee.
Waaw, loolu laa wax, dama ne mobilisation, waaye daal du fa rek la wax la fa président wax rek laa jàpp ne moo fa am njëriñ. Te loolu rek man loolu sens boobu rek laa ko jëlee. Président bi la mu fa wax moom comprendre na li xew, moom am na it ay conseils. Waaw, waaye damaa jàpp bu dee waa ministère dong la moom dara du réglé wu moom, dara du sotti. Moom nag mën naa jël, parce que xam nga bon, président mën na jël ay responsabilités. Xam nga administration la Sénégal, problème principal bi mu am problème administration. Tant que ñoom jëluñ seen ay responsabilités, taxaw tem ci li nga xam ne mooy seen ay masron yi ñu am, seen projet yi ñu am ñoom. Ñu taxaw tem, administration bi taxaw ci, du sotti. Waaw, parce que administration bi bon, ni ko fi Senghor bàyyi woon, Abdou Diouf bàyyi ko, ba léegi noonu rek lay doxee. Léegi nag bu rupture, bu ñu bëggee rupture dëgg-dëgg am, même ñoom seen masron yi ñu am, seen projet yi ñu am, tant que taxawun tem, taxaw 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 ne socc ne soccet ba administration bi doxal seen projet yi, dara du sotti, xam nga. Parce que ñoom li ñu mën rek joxe ay instructions préfet yi, sous préfet yi, gouverneurs yi, ministres yi ak seen directeur cabinet, seen CT yi, conseil technique yi ak seen direction yi nga xam ne moom ñoo boot. Loolu mooy administration. Ak fonctionnaires yi ci nekk. Bu fekkee am dëggal nag administration bi, kenn ku ci da nga am fooy féete, da nga dañuy am fu ñuy féete ci wàllu politique. Mais bu dee ci wàllu liggéey administration rek, waruñu am fenn fu ñu féete. Sénégal la ñu war a féeteel. Moo tax man damay wax ne président de la République lii nga xam ne moom la décidé jam ñaajo lu am solo la, te man personnellement dama ko ci encouragé. Te Yàlla xam na ne ku ci am yaakaar la, ndax man nit ki boo demee ba xam ne du kii du nitu caaxaan, du nit kuy tappale, du nit kuy tappale. Xam nga jumaay mën nga am ay position politique, mais nit ki da nga koy nangul ni ko Yàlla bindee. Am naa sensu xam ko tuuti, waaye wax dëgg Yàlla du nitu caaxaan. Man waxuma waxu politique, maanaam du nitu caaxaan, du nit kuy tappale, nit kuy teg wëndeel ak di araba jàll, du nit yooyu.
Pour yow lan lañ war a soppi ci daara pour teg ko ci?
Waaw, mooy def ni ma la ko waxee rek, ni ko président waxee, ñu taxaw temm impliqué ci ministre de l'éducation nationale ak direction des daara ak mboolem acteurs yëpp, mu ci am xàjj ak seen. Ñu waxtaanee, ñu xolante bët ak bët. Dëgg dëgg ñi ci am expérience ñëpp, ñi man depuis 2003, xam nga sëñ bi 20 ans, 20 ans d' expérience du ay caaxaan sëñ bi. Fu ne ma dugg fa, lu ne ma xam ko, façon séminaire bu ne, façon conseil interministériel bu ne ma fekkee ko. Yàlla dafa def nag position yu bari daw mosuma ci ànd ak ñoom.
Parce que man sama kàddu, sama man dëgg rek moo ma intéressé. Lu ma dugg gis ci ay yëfu tappale wala ay affaire politique, du ma ci sawar daal. Du ma ci sawar. Waaye ñii bi ma si man, c'est la première fois ma engagé wu, du ma politicien, mais ma engagé wu ci affaire politique di décortiquer. C'est-à-dire boo jàngkat doo dox ci ay waxu caaxaan ni ay waxu mbedd ak wax yi doo ci dox. Man bi ñu jugee ne dañuy laaj Sénégal, mais li ma njëkk a def, li ma njëkk a xalaat, li ma njëkk a def mooy du xool seenu mbind, projet yi am yëpp lu jëm ci daara yi, ma xool ko. Loolu la gën a maîtriser, ak lu jëm ci wàllu diplomatie, lu jëm ci wàllu sécurité. Bi ma ko xoolee, ma ne wax dëgg Yàlla, lii lu yanu maanaa la. C'est-à-dire que nit nit rek la. Nit ki lim lay wax, bu ko bindee nga liir ko, nga xam lan mooy mawduu bi, da nga mën a xam exactement ban yaakaar nga ma ci am, ñi ngay waxal lan, nan nga koy mën a waxtaanee ak ñoom. Di def, di ko décortiquer point par point ci suñu ay plateformes yi ñu am yëpp, ak responsable bu mat sëkk. Malgré nag lu bari am nañ ci ay yàqal nañ ci lu bari nag, waaye da dina doo xool, parce que man soxaluma ay man personnellement laa wax yu mel ne ay da ngay def dara ngir am ci dara. Man loolu ñi yitteeluñu ñu suñ Yàlla rek lañ yaakaar ak Yonent bi Seexul Xadiim. Leneen lu dul loolu day mën naa ñëw nag nii par hasard, waaye lu ñuy def defuñu ko ngir dafa am lu ñu ciy xaar wala lu ñu ciy séntu, parce que wax dëgg Yàlla loolu du sunu ay principe.
Léegi bu doon Seppi dara ci daara, lan lañ ciy seppi?
Waaw.
Loo xam ne da koy gàkkal.
maanaam man damaa Waaw, gàkkal gi li am solo mooy yow maanaam, parce que mënoo, man dama dem seeti benn siñ daara, seeti ko ndax dama am xale yun ma waxoon, ma dem seeti leen. Ma dem, xale yi bi ñu ñëwee, ma enquête leen, laaj leen, waxtaan ak ñoom ci njëkk ak teraanga nag, naxtaan leen rek. Man ba ma ànd ak ñoom ba dem ci siñ daara bi. Siñ daara bi ma demee ñu waxtaan, man ko waaw, man de sëñ bi, pour bëgg a xam rek, donte xam naa ci lu bari, mais dama lay jox exemple bi gën a leer. Man ko waaw, man de li ma bëggoon mooy, sëñ bi, yow da ngay jàngal alxuraan, man dama yëngatu ci wàllu daara yi, di say da di leen jàppale, bëgg naa laa xool nu ma lay jàppale, waaye nag man dama bëgg na nga ñaanal ma, te faaw nga bindal ma sa loxo, man sa loxo laa gën a tàmm, maa ko ci jublu. Waa ji di bëgg di wër-wërloog man, lànk na du ma bindal, di wër-wërloog man, di fu mën a fii mun lan lay dem fa ci des lànk. Waaw, man xam naa fi ma koy xaar. Man ko waaw, man daal li ma bëgg nga bindal ma ko daal, nga bindal ma saafara. Waaye ba ma ko forcé ba mu jël kii ni dama bindal faatiha ji, bi mu buñ la ko joxoon yow mënoo ko liir, mënoo ko xamee ak tànki jargoñ, te koo xam ne ndaa yor daara di jàngale. Faatiha mënu ko bind. Ba ma ku mënta bindee faatiha, su ma ko bëggee laaj lan mooy soqi, lan mooy matta, lan mooy taara ci yaxu alxuraan, mënu koo xam. Ma ne nag lii def ma ne ma wéete ma ne ko yow li nga def dafa garaaw, parce que yow jàngoo alxuraan, xamoo yaxu alxuraan, mënoo bind, ba pare da ngay noonu nan ngay jàngale? Mu ne ma nekkee xaw ma da doon jëm jaww bee ko ñëw, affaire bi jàpp ko, mbir mi metti neen daal looloo ko ci. Ma ne yow la nga def dafa garaaw, ay way yow yaa ngi def baana baana jaay Dakar, dem jaww bee ko ñëw, léegi am neex mbir mi metti nga dugg ci. Ma wax ma ne ah yow da ñuy fonto, ah waaye yow di jaay buy bisaab jaay Dakar, loolu li mbir mi day yàqu na, léegi da ngay jàngale. Ma ne ko nag ah ci njëkk ak teraanga nag lii da nga koy bàyyi moom, ndax lii mënut a way. Loolu dajale fa ay gone yu bari nag ñuy yalwaan yi bokk ci ñi nga xam ne dañ daan jëli dem ba dugg ci lubi bi rek.
Maanaam businessman yi business.
Ay business ni daara, te loolu dafa bari. Loolu ñooñu tànk sëpp mu leen ci mbir mi. Sëñ alquran kenn waru koo jàngale te mënoo jàngale. Loolu mooy dëgg, nañu wax di dëgg. Sëñ bi ku amul ku mën mokkal alxuraan sax tikkul da nga war. Am na ñoo xam ne mokkul mais mën nañoo jàngale, parce que yàgg nañ ci, yàgg nañoo jàngale. Waaw, am nañ pédagogie, mën nañoo jàngale, xam nañ yàqu alxuraan. Xam nga mokkal moom Yàllaa koy don la, Yàllaa koy maye, yombut, du ay caax, du ñëpp ñooy mën a mokkal alxuraan. Waaw, loolu dañ ko war a seet, seetaan ko, seetaan mais ñi nga xam ne ak jaaxale moo leen ci dugal, nekk bitim réew ba àdduna yi këpp yàqu sa kaw, këpp sa kaw, nga ñëw ne da ngay ubbi daara, maanaam looyee kër, wax say xarit ñu dajale fi ay doom. Man gis naa ci koo xam ne exactement noonu la demee, bitim réew la ne woon, xëy xëy rek ñëw looyee kër, bàyyi la mu doon def lépp. Boo demee ci bureau, ma ngi fa teg ay bibliothèque yoo xam ne teg fi téere yoo xam ne moom benn xaraf mënu ko cee liir. Wallaahi alazim. Waaw, loolu man maa ci sama bët rek di lay jàpp. Te li gën a garaaw mooy ay doomu kilifa rek la def ci dara, wut ay jàngalekat nag teg leen fa, teg leen ci. Am na beneen boo xam ne moo gën a garaaw. Am na koo xam ne doom ji daa daw, doom ji jigéen ji, doom ju góor ji, élève bi daa daw. Bi mu dawee moom, xam nga mooy borom daara yi. Xam nga dafa am ñaar, dafa am sëñ daara ak borom daara. Mooy homme d'affaires rek, business yi nga xam ne dañooy àdduna day yàqu seen loxo, ñu ñëw dugg ci mbirum jàng ak jàngale.
Mais ubbi na daara, mi xamul ci daara ji ay jàngale la teg leen fa. Mais fu mu dem danaan sama daara, sama daara yi lii di wax waxu daara, di sol xaftaan, di sol baylaat, di sol di kaalawu, def lépp. Fu suñ daara yi woote mu dem. Borom daara la mi xamul ci njàngale dara. Léegi doom ji daw, bi doom ji dawee nag, xam naa ne waa ji wër na ko, wër na ko 2 mois, doom ji réer na 2 weer. Bi mu feeñee mu jël ko téye ko këram, dajeeg moom ci mbedd mi. Mun ko: "Waaw yow, ana sëñ, ana sëñ, ana diw?" Mun ko: "Maa ngi fi di góorgóorlu rek, maa ngi fi jàmbaar lool, maa ngi fi di góor moom koy fi ne moom yaakaar naa ci kanam tuuti rek." Mun ko: "Maa nga fa." Mu waa ji ne ko: "Maa nga fa." Dëgëru fit, xamu ci dara.
Xale bi réer na tey.
Xale bi réer na, moom yëgu ko sax. Mu ne ko: "Ma nga fa." Mu ne ko: "Yow, ah sëñ bi nag, man dëgg bëgg naa ñu waxtaan, parce que yéen nga dafa garaaw. Ma jox la sama doom, yow laa ko joxoon yow. Sama doom 2 mois maa ngi ko doon wër, feeñ na ba ma nga sama kër. Tey ma la koy laaj nga naan ma nga fa." Mu ne: "Ah, jàngalekat yi day man xanaa ko." Mu ne ko: "Ban jàngalekat?" Loolu aussi am na ci, parce que moom it looloo ko ci dugal rek. Yooyu buñ ko seppee, ñi nga xam ne am nañ ci xam-xam, nekk ci daara di jàngale, am ci expérience, Yàlla rek tax ñu koy def, te it muy seen métier. Loolu buñ leen ci impliqué, wax dëgg Yàlla. Beneen bi itam mooy ministère de l'éducation nationale, lii mu def nii fan yi weesu lu am solo la. Man loolu moom salué naa ko. Bari na daara yu bari yu mu jàppale ci ay ndimbal, te loolu te xaalis liquide lañ leen jox, te loolu ga gaw ma ne mas naa am, gaw ma ko.
Jërëjëf.
Waaw, loolu tamit xam nga nit bu defee lu baax da nga koy wax. Te loolu ñoom ñoo ko def.
Léegi sëñ bi, macha Allah, ni nga wax am na solo. Kooku moom da nga xam ne dugg ci njaayum kii, njaay ma doxagul, mu daal dee mu soog daara ji boobu yu mel noonu moom bari na. Mais xam nga defar dafa xaw a, boo fekkee tàmbali bi ñuy defar day xaw a nuru yàq, te léeg-léeg ñi nga xam ne dañoo bëgg a yàq fa la ñuy jaaree pour ne kii dañuy yàqal. Boo seetee am na yu bari yoo xamante ni xew na, nga gis ni defar mooy jubluwaay bi, mais booy tàmbali rek nit ñi ne yàqal nañu. Gis nga ko ci presse bi, gis nga rek démb ministre ba fan yi kii ministre commerce bi muy wax te lépp jëm ci defar, mais am na foo xam ni ñenn ñi jëmale nañ fa yëf yi ne dañoo bëgg a yàqal. Nga gisaat lu domaine bu mel ni daara, boo ci ñëwee di ko jéem a def, nga xamante ni bi lii ngay wax ni yëpp am na ci, te ñooñu Yàlla da leen di dimbali. Daanaka ni ñu lijjantee ba dugg ci daara, ñooy nekk ca, dañuy nekk ci kanamu yëf yi. Nan lañ mën a nguur gi mën a defaree yëf yi nag sans pour autant fexe bu détecter ñi nga xamante ni bii ñooy ñooñ daara dëggantaan pour régler problème daara? Parce que sinon rek mën na ñëw di defaraat, mais bu defu ndax bu amul information yi baax, mën naa jaar ci beneen yoon boo xam ne mën na gën a catastrophe.
Effectivement, loolu moom saa njóogu lu am solo la. Te it man nag jàpp naa ne Babacar Samb mi nga xam ne moom mooy direction des daara. Man nag waxuma gën damaa faral moom, waaye damay wax li ma xam ci moom. Te Yàlla rek a tax. Nit ku compétence la, nit ku am expérience la, ku bëgg daara lijjantiku la. Tey li nga wax ni moo ci am, maanaam ñi nga xam ne ñi gën a rëyu mbubb, gën a rëy kaala, dàq cee wax te mën a wax. Ñu ci baree bare ay boromi daara la, waaye du ay sëñ daara. Te loolu mooy li am.
Waaw.
Loolu nag état mën na koo xam. État mën na koo xam. Li bon li am solo rek mooy ñu def ko ci njekk ak sutura, jéem a xool naka lañ koy assainir. Si nga tant que ni ko président waxee, tant que loolu defuñu ko, dañuy sonal seen ruur mi. Ruur moom fépp la am. Xam nga ruur moom Sénégal moom fépp da am ruur la. Leen lu ci ne mi ngi seen presse bi rek, xool ni mel léegi. Comme sabar gu tas. Léeg nga seen ci ay plateau yoo xam da nga naan lii jotewul dara ak média. Jotewul dara ak affaire média. Li ñuy def jotewul dara affaire média. État ngi toog di seetaan. Sénégal mooy dëkk tolérant. Dëkk bu, mais loolu mënut a doxee noonu. Parce que régime bi, man damay faral di wax ne régime boo xam ne man da jàpp naa ne xam nañ fi ñu jëm ñoom.
Xam nañ ko.
Waaw, xam nañ ko. Jàpp naa ne xam nañ ñoom fi ñu jëm ñoom.
Waaw, mais xam nga mën nga xam nga comme tey jii ni ma la ko mën a misaalee, xam nga boo gisee ni ñu def ci mbay mi ak jéego yi nga xam ne moom lañ tegoon, et pourtant barki dem rek teg dañ koo xamante ni ki fii expliqué na yeneen Tappale yoo xam ni am na ci yëf yi yoo xamante ni bii tey ñii mën nañ ko bañ a xam, ñoo xam ni ay acteurs la ñuy nekk ci mbir mi te ba noppi di def yenn façon.
Waaw, seetaan naa ko.
Xam nga façon yooyu moom moo bari ci dëkk bi. Te ñi nga xam ne ñoo war a dénoncer, il faut que yéen it ngeen fexe teg ay comité yoo xamante ni ñooy mën a saytu.
Mooy ay
Ngeen pour ngeen def ay proposition état def yenn yoo xam ne moo leen di mën a
Foofu laa jëm si woon nag. Xam nga man nag Yàlla def na façon proposition bu ne def naa ko, parce que peut-être ci régime bi, xam nga mbir nit da ngay logique.
Régime bu bees bi soog a ñëw am ay procès, leen loo ci ne budget sax amaguñ ko wala ñu ngi koy soog a wote. Ministres yi bon dëgëragun façon dëgëraan dëgër la amaguñ sax at. Da ngay logique ci say démarche ni ngay doxee. Di yenn attaques yi wala ngay def yenn kii yi, man loolu du ma ci fekk parce que man sax ñu nekkuma ci yooyu. Waaye bi ministère de l'éducation nationale defee jëlee seen responsabilité, def li ñu war a def, jàpp naa ne li ngay wax nii dina am, parce que li nga ko waxee ne Mabouba Diop loolu mu def noonu, maanaam ministre déedéet keneen ki la. Serigne Gueye Diop.
Serigne Diop, waaw.
Moom li mu wax sax gën naa yaatu loolu.
Waaw, gën naa yaatu, waaye waaw.
Gën naa yaatu loolu. Dem na ba wax ne ay société, ay industrie wala ay usine lañ bëgg installé.
Waaw, wax na yooyu yëpp.
Maanaam li mu wax sax moo ëpp li mu wax ci la ci ginnaaw wax ji moo ëpp njëriñ 100 000 yoon li mu wax.
Waaye nit ñi benn kii lañ ci
Waaye dañ caa dagg lu jëm ci fëgg jaay rek. Di ko partagé, di ko wëndeel ci réseaux sociaux yi. Naan waa ji lii la wax te fekk waxul loolu.
Waxul loolu.
Li mu wax sax bokkul ak li ñuy wax.
Waaw.
Lépp noonu la demee. Su ko defee loolu itam état bi li am solo rek mooy communication. Fépp saay-saay moom fi mu taxaw di yàq, ful ji ñu am ba taxaw di yàq, ñoom ñu am ful di taxaw di ko weddi rek, luñ dajji luñ daaj ñoom ñu wekki ko rek. Loolu kese mooy wax ji. Parce que àddina pouvoir muy communication. Bu fekkee da ngay jiite te amoo information, mooy yoroo dara.
Waaw.
Macky Sall 2019 bi mu gagné élection yi, 2019 ba 2024 yi téyewul dara ci loxoom. Dara, parce que lépp da koo rëccoon.
Waaw.
Loolu waroon mu doon utiliser ay force ba mbir mi këpp ci kawam.
Waaw.
Loolu li ko waraloon mooy amul ay information yu mu waroon a am. Loolu boo ñëwee man moo tax dama ne bi ñu soog a toog, ñett yi laa leen waxoon nañ ci bàyyi xel bu baax. Mu ci daara yi, mu ci éducation, mu ci santé, mu ci daara yi mooy éducation, muy sécurité, mooy diplomatie, muy secteur yëpp maanaam yi gën a sacré ci réew mi.
Muy ban ak Waaw.
Dama la woon ñett yi nañ ci bàyyi xel, muy surveillance, sécurité ak renseignement. Booy soog a toog ñett yi dañ ci war teg sa bakkan: surveillance, sécurité ak renseignement. Ñett yi moo gën a sacré ci état. Bis bu la rëccee yorutoo dara, mën ngaa toog ñaari mandat doo tey dara, dëkk bi day jaxasoo.
Lu tax nga waxoon loolu? Lu tax nga waxoon loolu?
Waaw, xam nga man nag dafa loo xam ne man xam naa ko, mën naa koo xam. Waaye xam nga man du ma nitu koo xam ne damay kii, parce que information yi ngay am ak ñi ngay jaxaw, xam nga mooy ab sëriñ laa itam nag, ndax dafa am yoo xam ne da nga leen di xam. Li ngeen di seq du ay affaire politique, du affaire dara, dañ koy seq en tant que sëriñ ak ab taalib en tant que waaw. Dañ lay wax wax yoo xam ne da ngay xam ne ñii liñ lay wax du waxu politique, secret lay doon. Moo tax ma teeloon na wax ba ñuy soog a toog laa leen ñett yi nañ ci bàyyi xel. Bu ci rëcc rek renseignement, sécurité ak surveillance.
Renseignement.
Mais bi nga njëkk a tàmbali da am loo wax. Dafa mel ne système bu njëkk ba naam Sonko ak Diomaye ñu ngi doxal ak seen gouvernement ak yooyu, mais système ba léegi mi ngi fi. Te ñu bari danoo jàpp ni waaw.
Mooy waaw, mooy administration bi, c'est-à-dire que xam nga système bi nit ñi mën nañoo toxu, mais administration bi dafay des. Ñoo fiy des parce que boo ñëwee conseil technique yi mënu leen dàq, xam nga ay fonctionnaire lañ. Yenn direction yi mënoo ko supprimer, ci ministères yi la ñuy aju. Ñooñu dañoo mën nañoo am far fu leen neex. Dossiers yu bari mën na blocage yu bari ci administration bi lay amee. Administration sénégalaise mooy administration bi gën a yéex ni ñuy doxee ci Afrique. Yàlla xam na ko, dañoo yéex ay mbir. Bala la na jooyee jàpp nga dugal ab dossier bi administration mën naa toog 2 weer. Boo demoon di nemee ko dossier bi sax lañ lay wax borom néewu fi. Daa benn waaye benn mbokkam la baaraam daggoon mu jaar doon ko xool war a xëy liggéey si laa wax de 8 heures. Nga laajte ko ñu ne la moom kat benn faam benn kii moo sa yoon jaaroon fa. Bu jaar fa seeti ko 11 heures mu ñëw, midi mu ñëw lire ay journal.
Li nga wax ak ay dëgg.
Kay dëgg dëgg la.
Man daf ma arrivé semaine bi ak waa Sénélec. Benn waaye li may lijjanti, mais waa ji heure mu ñëw ñu ne dafa feebar. Xanaa amul intérim ak ko remplacer.
Doy na waar.
Léegi man damay xaar rek.
Léegi day wëndeelu ba mu ñëw Sandaga wër ay xaritam ba xorom sedd. Mu ñëw bureau, mu ñëw lire ay journal, naan café, wër ci bureau yi gars yi nuyoo, midi jot mu jël pause.
Te liggéey dara di pause.
Ah, liggéey luñ liggéey te loolu luñ liggéey jënd yow liggéey yow ndax taxawaalu nga 10 heures 11 heures sa kër ngay jógee 10 heures ba 11 heures nga ñëw si bureau naan café, gars yi lu xew, lire journal, daal di jël pause.
Eh waay sala.
Boo jëlee pause nekk fa di wan dossier yi sa ko table benn doo ko ci xool. Xam nga boo dugalee dossier ci administration bi, ci day bu jógee courrier day dem ci conseil yi, bu jógee ci conseil yi mais day dem ci secrétaire wala mu directeur cabinet, ñu soog ko dugal ci bureau ministre bi. Mais bu duggee defee un mois ci cabinet bi demul bureau ministre, ministre bi nan la koy xoolee ba koy génnewaat di ko imputer ab conseil wala mu koy imputer benn directeur? Loolooy war a dossier di am ay 2 mois 3 mois. Benn réew du doxee noonu di développé mënut nekk. Bu la ko waxee dañ lay nax.
Ci.
Pourtant ñoom biñ ñëwee jël nañ ay ndogal. Daal de wax administration Ah.
Waaw, mooy pointage bi, pointage bi. Mooy point bi.
Waaw, point Léeg-léeg, mais xam nga gars yi mën nañoo mel ni xale yi rek, léeg-léeg nga ne gone yi dem leen tëri.
Mais damaa gis ni sax loolu def nañ ko. Waaw.
Waaye buñ duggee ci biir néeg yi, ñu ngi ci mbedd mi, parce que ñu ngi ci téléphone yeeg yeneen i mbir.
Non, boo koy wax da ngay yaakaar ne gis nga man nag Yàlla dafa def lu mus a def may farak politicien. Man Sonko rek laa mas a faral.
D'accord.
Loolu moom Yàlla moo ko def. Faruma moom nag ci ñàkk xam wala ay affaire bëgg-bëgg yu ñàkk fay de, yëfu xale yi dama ko def, defuma ko. Dafa wax ma dégg, ma mu bind ma liir ko.
Waaw.
Ma gis ma koy topp nag ci ay waxam. Li mu def nii, li mu réussir. Man day xam naa histoire, waaye musta am ci histoire àddina. Sëñ bi ku xare reyante ba teg président de la République.
Waaw.
Maanaam sabab bi ci moom la ko Yàlla jaarale. Donte Yàlla moom Yàllaa ko dogal. Qul illahumma maalikal mulk, xam nañ loolu. Waaye day am sabab, sabab bi ci moom la ko Yàlla jaarale. Loolu ku deful war ngaa nangu loolu. Te mooy réalité. Kenn mënu ko teggi. Xare reyante ba teg président Assemblée nationale. Loolu kenn mës ko réussir ci àddina. Loolu nag leen rek koy maye. May tawxiid. Xam nga loolooy forum. Soo gisee gars yi di ko song nii mënuluñ ko dara. Tawxiid la am, dafa am gëm Yàlla daal. Beneen bi tam mooy affaire pouvoir, xëy na ay alal, loolu du mbiram. Bëgg na defar. Bëgg na defar, mais début bi dana xaw a metti parce que état dafa diis ni dafa fort. Beneen bi itam mooy sax Omar naa ñu ngi ci doon waxtaan léegi, manipulation bi am ak it ci wàllu xëy na intoxication, ay diabolisation, mooy dëkk bi doxul, dafa metti, mais dañu war a xool ci ginnaaw. Ci ginnaaw. Wallahi alazim, Macky Sall dérive yi mu def ci Sénégal, sabotage yi mu def laata mu fiy jógee. Mi ñii di ñooy jàmbaar sax, mais waruñu woon a bouger mètre. Bu ñu doon ay jàmbaar dëgg, xamuñu état. Ba pare da ngay dégg ngeen xamuñu, mais sëñ bi ku liggéey 15 at na ñu naan xamoo état. Te loolu déet, mais impôt yi demee xanaa foofu marché jawbe la, marché jawbe la.
Fala état.
Wala day marché Ndiobène.
Foofu état.
Foofu état.
Foofay état.
Xolu état goog.
Waaw. Ñu ne yow ñu bëgg laa jàppee comme ku ne comme koy jaayee marché Ndiobène, mais foofu muy xolu état, ñu ne la xamoo état. Mais bu ñu doon ay jàmbaar, xamuñu, amuñu ay information.
Tuddee woon état tamit, d'accord da peut-être ñoom xamuñu ko parce que état ñiy wax ne xamuñu état, dafa am nu ñu tuddee woon état. Mais est-ce que loolu état la?
Waaw, mooy ay xeetu Waaw, non, may comprendre naa fi ngay waxee.
Est-ce que naxanteeg Tappaleeg yooyu moo moom lañ jàppee ni état noonu la war a mel.
Ça mooy sunu environnement daara yi rek. Ak ni ñu mës a jàppee ñun.
Waaw.
État bi ni ñu mës a jàppee.
Waaw.
Moo law ba ci secteur yëpp. Li jëm état mooy bokk ci ay réseau, ay lobby, ay tappale, ay affaire système, ay affaire système campé ci Sénégal yëpp.
Voilà.
Jàpp ne lépp ci ay dëbbal dëbbal nga koy amee, ay caaxaan.
Waaw.
Du lu du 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 ay principe, du ay conviction.
Waaw.
Donc loolu nag bi mu wax naa ko sànq Omar, Seydina Omar, léegi maa ngi ciy waxtaan ak moom. Gis nga maanaam ñii fi nekk nii dañuy opposé wu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Maanaam fi Macky Sall ak Sonko mujjee, ñoom fa lañ njëkkee ak moom. Xam nga loolu ñàkk Waaw, muy ñàkk yow gi.
Mooy ñàkk a yeew.
Mooy lan? Expliquer.
Waaw, mooy maanaam xam nga Sonko dafa ñëw dugg ci politique.
Waaw.
Di bind. Di communiquer ak Sénégalais. Sonko Sénégalais la doon waxal.
C'est vrai.
Di am procès bu leer. Di ñëw ci ay idée, maanaam ak ay principe yu leer.
Waaw.
Xam nga Macky Sall mënu ko dékku. Boobu APR amul, xam nga APR tur la woon nii rek. Mu ne ci pouvoir bi yor doole, mais existé wul daanaka. Léegi nag amuñu kenn ci ay élément am mooy xam benn bokk yaakaar mënuñoo dékku Sonko.
Yu mën a def face,
Mënuñu koo dékku, mënuñu koo dékku. Bu ñu demee ba cëppaan nga xam ne ci caaf xam na. Waa ji forcé ko ab xeex. Macky Sall loolu la ko daane. Loolu fekk na boobu waa ji moom yéen a Sénégalais ba ñuy yeew.
Waaw, te ñii ñoom xeex lañ tàmbalee.
Waaw, ñoom xeex lañ tàmbalee ak moom. Xam nga loolu yow fekk koo xam da koo mujjee, yow nga njëkkee ko. Ci régime boo xam régime bu légitime. Régime bu légitime. C'est-à-dire que nit tamit da ngay ko weer. Xanaa man mi ab dong daara sax xam naa nit ñi dañuy fo. Man bi ma gisee boogaan di lay lay fu mu jëm fa bana sarax bi tàmbal laa du ko génn. Sëñ bi loolu ñàkk yow moo koy sëñ bi di cëppi cëppi di lay lay bana sarax bana dagaj bi Tamba laa ne fii du kii waa ji du génn fii.
Mënoon naa fexe ñu jàppee ko
Waaw, loolu sëñ bi du xam-xam.
Du xam-xam.
Du xam-xam, dum xel.
Waaw.
Man du ma politicien, waaye nag nit da ngay xool nit ngay dox ngay doxal. Nan kii waxuma la sax xalaat mi xamul sax fu mu ne.
Léegi Barthélemy nag mi ñu jaay doole jëlee ko ci.
Na damaa jàpp ne du jaay doole nag, wax dëgg Yàlla. Xam nga Bart Xam nga togg moom boo koy def ñett moo la ciy fekk.
Loolu la jàpp moom.
Da nga koy maye wala nga lekk ko wala nga tuur ko. Bart daa togg ba pare tuural ko boppam. Da togg boobu ñor mu tuur ko.
Mu tuur ko.
Mu tuur ko.
Ah, ci naka?
Waaw, xam nga Bart daa yóbbu retraite Khalifa Sall, yóbbu boppam retraite boppam.
Te xamu ko.
Ah, maanaam Bart daa gaaree Khalifa, gaaree boppam.
Waaw.
Te Barthélémy Dias nag, wax dëgg Yàlla, xanaa Sénégal mooy dëkk bu am tolérance rek, waaye Dakar ni ñu mel, ñu amee histoire, teraanga ju fi nit am, ginnaaw Yàlla ñoo la fi yaatal, am xam-xam. Boo jëlee ku mel ni Mamadou Diop, Pape Diop, Khalifa Sall, ñoom ñëpp mën nañoo wax ne ay doomu nitu Ndakaaru lañ. Waaye nag Sénégal, xam nga rek, xam nga politique na ñaar mën na ci am, politique accident mën na ci am, ay erreur mën na ci am. Loolu rek moo dal Dakar ci Barthélémy Dias.
Mais erreur bi gars yi neen Sonko la ah.
Waaw, mais loolu waaw mooy li ma la wax, mën na cee am. Mais xam nga Sonko itam ay principe la doon demee ci jamono yooyu. Donc boo Sonko, Macky Sall la doon xeexal. Loolu mooy réalité bi. Politiquement te it boobu itam noonu rek la mënoon demee. Wax dëgg Yàlla, man damaa jàpp ne amul benn rapproche bu ma ko ciy def. Parce que Sonko moom, ku jàpp ne mënta politique, da ngaa nelaw ba biddanti. Ah, da ngay nelaw ba biddanti wala nga kannusu ba plafonné. Waaye ku mënta ku réussir lii mu réussir, ku mënta politique mënul loolu. Loolu moom toog di ko wax. Waaw, déedéet, du ay tànnatu, du ay caaxaan daal, du ay caaxaan sëñ bi. Lu mës a am ci histoire àddina nga réussir ko, boo tegee naan daa dof wala mënta politique, mais yow day fekk nga kannasu ba xamoo fooy taxaw rek. Mais Barth moom, wax dëgg Yàlla, damaa jàpp ne wax dëgg Yàlla xëy na Sénégal mooy dëkkub démocratie, dëkkub tolérance rek, waaye wutoon a jiite maire bi, war ko war a jiite, wax dëgg Yàlla. Te it lii dañ waa Ndakaar danañ ci jàngee wax ne ba ëllëgee danañ ko dénk keneen koo xam ne beneen bu weesoo loolu. Barthélémy Dias ci wàllu communication rek mën na ko yàqal lu ne. Barth lu jëm ci xam-xam moom xalaatu caa wax moom. Ndax damaa jàpp ne Barth lu jëm ci économie mënu cee wax, lu jëm ci droit mënu cee wax, lu jëm ci défense mënu cee wax. Ndax man dégg mosuma dégg sax mu wax ci ay wax yu kenn xamul, lay wax yoo xam ne ay xam nga booy Dakar la. Loolu sëñ bi kan moo mën a basé woo ci communication boobu bëgg la jox ay responsabilité? Booy Dakar laa rek. Est-ce que Senghor booy Dakar la woon?
Non.
Dama moo jiite woon Sénégal. Abdoulaye Wade booy Dakar la woon. Moo jiite woon na Sénégal. Macky Sall booy Dakar la woon. Diomaye Faye mi booy Dakar la. C'est que yooyu, waaye nag rep moom ku ko def ak say mbir di war a jeex. Te it ñoom lii lépp dañ leen ko yóbbee, ne woon ci ab lobby, benn lobby, ne woon ci benn complot. Loolu lépp yàqu, moo leen poussé ci situation yi nekk nii. Mais Yàlla xam na ne bu ñu logique woon ci seen logique ci jamono yooyu ba fi may wax yow nii, xam nga Khalifa Sall waroon naa xam ne retraite na politiquement.
Mais est-ce que ñoom ni ñuy doxee, est-ce que du piège bi mënul daanu seen kaw, ñoom waa nguur gi? Ñu jeexale foofu. Mooy ñu ngi ci logique gu ñoom danoo xeex ba jël nguur gi, ñi doon ñaawlu Macky Sall ni muy dox, opposition bi di leen pousser tamit ci xeex. Te man li may faral di wax, xeex ak liggéey àndul. Bu ñu toppee gars yi, est-ce que seen objectif mën nañ ko atteindre?
Waaw.
Maanaam bu ma jàmbal waxee le Serigne Cheikh doon wax mbocc ndaw ku leen bëgg a tàccu sa tool dina booy. Mais est-ce que loolu tam mënul dem ba dal nguur gi? Parce que
waaw, Seydina Omar, xam nga ñuy xeexuñu ak ñoom, li ñuy def du dara. Xam nga xeex nag dafay am logique, da ngay dafa am ay principe. Xeexu politique du xeexu du état, kenn mënut a xeex ak moom. Loolu mooy réalité. Bu fekkee dañuy xeex nag, wax dëgg Yàlla am na lu bari lu ñu mën a rapproché ci wàllu session, xëy na lu mel noonu, ak ñuy violer ay loi. Man gis naa loolu amul. Léegi nag bi ma déggee Bougane ne day Macky Sall, Sonko dana ko rey ba ma rey ko, waaye réew mi dana yàgg, mais tegu ko ci dara. Te maanaam tegu ko woon ci dara daal. Mooy xeex boobu la ñuy entamé. Xeex boobu nag, xeex boo tegul ci dara, nooy xeex ak ñoom? Man nag gëm naa opposition, ndax dana tax yu bari état di ko moytu. Mais nag opposition bu xarañ, bu ñaw, bu responsable, loolu lu mën a nekk la. Te Sénégal jamono yi fi leen toll. C'est-à-dire que xam nga ndaw lu mag lu àdduna raw, loolu kenn mën na ko comprendre. Mais mooy gone gu àdduna raw, loolu suñ kenn mënu ko comprendre. Ñii dañuy ay politiciens yoo xam ne ay ndaw la, mais àdduna da leen a raw. Man nit ñi dañ leen dépassé daal. Waaw, nit ñi dañ leen dépassé.
Macha Allah.
Sëñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man de li may tàggatoo rek mooy gërëm leen, sant leen, ñu gën a bàyyi xel. Li ma ci gën a yitteel rek mooy ñu gën a bàyyi xel li président bi wax, Aziz di dara président jublu ci. Yàlla may leen ay conseillers yu baax. Gis nga, muy ëpp sëriñ, muy ëpp président, waxtu woo xamee ne doo waxtaan ak say conseillers yoo xam ne ay nawle nga leen jàppee, yàgg yàgg ñu dan la tàbbal ci guta. Mais li feeg ñi ngi am ay conseils yoo xam ne seen i dagg la ñuy doon dagg dagg nag mooy koo xam ne lu yër bu mu sol lay wut ak lu mu lekk, du la mës wax dëgg. Moo dal Abdoulaye Wade, moo dal Abdou Diouf, moo dal Macky Sall. Ñii nag Yàlla mën na leen dimbale loolu, am na expérience yu bari bari. Yàlla na Yàlla may ay conseillers yu gëm Yàlla, yu regg, yu suur, yu am xam-xam, yu am culture, ñu leen di conseiller. Loolu bu amee mën nañoo réussir lu baree bare bare bare. Te gëm naa ne projet yi ñu am nii, gëm naa ne danañ ko réussir. Li may wax nag, waxuma ko en tant que politicien, en tant que ku am gëm-gëm, xam leen, xam ni ñu doxee.
Loolu rek moo tax ma wax ko, waaw, waxuma ko en tant que ab politicien. Di ñaan Yàlla borom bi tabaaraka wa taala, Yàlla defal leen jàmm, dafa leen sutura, parce que mission bii buñ ko réussir, man de ndam laa ciy am, parce que ni mu ci doon liggéeyee, buñ ko réussir man gàcce gu rëy laa ciy am. Moo tax ma ñaanu Yàlla mukk ñu koy ñuy échec, dama ñaan Yàlla ñu réussir ko, te loolu mooy intérêt général, loolu mooy intérêt réew mi. Beneen bi tam mooy ñu am diine lañ, ñu jub lañ, te loolu ku ne lañ ko mën a nangul.
Waaw, loolu.
Barakallah, jazakumullahu xayran, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Loolu moom doy na tagg, am na diine, jub na. Waaw, critères yooyu moom bu ko nit mooy nit daal bu amee diine jub, macha Allah, leneen yëpp moom ay détails la. Kon di la ñaanal bu baax, sëriñ Abdou Lahad Sànqe.
Barakallah.
Ma fa na la sa Waaw, yow yaay coordonnateur bi.
Mafatihul Bichri. Macha Allah.
Tey nga doonoon sunu gan, doon ku pegg actualité nag ak diine ji, maanaam moom diine ak jamono lay def. Ñu ngi koy gërëm baax, di ko sant. Ku ñàkk jot la tamit, ku ñàkk jot la. Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, di la wax nga nul ñu waa Touba bu baax a baax.
Incha Allah, incha Allah.